Waaw, kon de dañuy nuyu bokk jullit yi fi nekk yëpp, leen siyaare kilifa gu mag gi fi jógee mi sëñ Moustapha Saliou. Ku nekk xam na wàccuwaayam ci lislaam bi ak yoonu murit. Mu doon koo xam ne koo ko xam ku nekk xam nga ne bëgg sëñ Touba rek ak défendre ko ak yëkkati mbiram moo doon mbiram. Ndax daanaka lu ko daan wutleeg nit rek mooy nam gis na nga taxawee ci sëñ Touba. Ku mel noonu nag buñ ko ñàkkee, lislaam yëpp a ñàkk, yoonu murit yëpp a ñàkk. Kon ñu ngi koy jaale njabootam, di ko jaale waa kër sëñ Touba, di ko jaale jullit yëpp, di ñaan suñu borom dolli ko yërmande, waajuram yu tedd yi ak maam ya gàtt na ko ci àjjana yi gën a kawe, barke Cheikhul Khadim. Kon kàddu yi lañ ci doon sànni, jërëjëf.
Man li ma ci dool rek mooy ñaan ci suñu borom ci barke Sëñ Tuubaa. Yal na ko Yàlla fay xolam Sëñ Tuubaa. Doy na sëkk. Waaw,